Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyuwaat mbokk yi, di leen indilaat seen histoire yi nga xam ne leen koy defal fii ci scène bi, wala seen vidéo yi nga xam ne nii dañ leen koy defal fii ci scène bi. Bala ñuy dugg ci histoire bi rek, dañuy nuyu professeur Pape Mor Lo, di nuyu Ibrahima Mbeng, Moussa Mbeng, professeur mathématique, di leen nuyu, di leen jaajëfal, day rafetlu bu baax a baax ànd gi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun saa su nekk. Voilà, Massamba tey Massamba la, Massamba mi nga xam ne ni créateur de contenu la. Maanaam Massamba créateur de contenu la. Maanaam Massamba nag, voilà, ci TikTok bi lay fanaan, Instagram bi, maanaam internet daal da ko bëgg a bëgg bëgg ba nga xam ne ni. Voilà, Samba nag moom nekk bi nga xam ne ni jàpp na ne moom comme gis ci internet bi rek, voilà, war na laa takk. Voilà, moom amul Massamba, amul xaaj, amul dara. Maanaam daal saa su nekk rek mu ngi ci internet bi. Moom nag créateur de contenu la. Benn bis nag mu am ku mu doon waxal ci internet bi, du nelaw guddi nag. Xam nga daanaka bari na ci ay créateur de contenu yoo xam ne nii du ñu nelaw guddi. Guddi moom duñ ko nelaw, bokkul seeni mbir. Waaye nga xam ne maanaam li ñuy def lépp ci guddi gi lañ koy def. Voilà, Samba nag moom nekk koo xam ne ni moom daanaka mën naa la mbir mi moom virus la ci moom, ci ñoom. Maanaam virus la ci moom quoi. Voilà, Samba nag benn bis muy waxtaan ak benn xale bu jigéen boo xam mi ngi ci Facebook bi lañ xamante. Moo tax moytu leen bu baax a baax a baax, tey bàyyi xel liñ leen di wax saa su nekk. TikTok bi ay jinne ngi ci, ay saytaane ngi ci, ay raba ngi ci, lépp a ngi ci. Voilà, mboolem foo xam ne nit ñaa ngi fa nekk rek di fa dajaloo rek, voilà, xamal ni maanaam am na ñeneen ñoo xam ne duñ ay nit ñoo ko fa. Voilà, parce que ni ngeen ko bëggee tamit noonu lañ koy bëggee, ndax ñun ak ñoom ñoo bokk nekk ci àdduna bii. Ñoom nag mën nañ ñoo gis te ñun mënuñu leen a gis. Xanaa rek lu dul rek nga dem ba xam ne nag maanaam voilà mbir mi moom c'est trop tard nga door leen a mën a gis. Voilà, parce que ñoom lu leen neex la ñuy mel, ndax Yàlla may na leen soppeeku yooyu nga xam ne mën nañ koo soppeeku. Voilà, nga xam ne kon nañ ciy bàyyi xel. Moo tax ñi nga xam ne chaque jour saa su nekk dañuy nekk ci internet bi, voilà, nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ay créateur de contenu. Voilà, Samba daal ngi nii moom. Voilà, am na benn xale bu jigéen bu mu dajal ci Facebook bi, di wax ak moom par WhatsApp, di defanteeg moom ay appel vidéo. Voilà, moom daal du nelaw guddi saa su nekk rek. Xale bu jigéen bi nag rafet lool, taaru ci ay bëtam. Mënatu ko muñ nag, mu ne moom faaw rek mu topp xale bu jigéen bii ba xam fi mu dëkk, mu dem ñaane ji ko ay bokkam. Voilà, ngeen gis Samba noonu, moom du nelaw, jaaxaan ci lal bi rek, comme créateur de contenu la moom daanaka du nelaw. Rawatina nag bi nga xamee ne gis na koo xam ne nii jommal na ko ci internet bi, rafetaay bi moom foo ko dàkk weesu na ko. Ndax am na ñoo xam ne ni da ngay jokkoo ak ñoom ci Facebook wala ci TikTok wala Instagram wala xeet yooyu, ay Pinterest ak yooyu noonu, fekk fa ay xale yu jigéen yoo xam ne ni ñu mel, da nga naan lii moom du ab taar kese yam ci. Voilà, léegi nag ngay dox di wëndeelu di taxawaalu ci internet bi rek ba dayoog ñooñu noonu rek. Voilà, ñoom ñu daal lay iri rek. Voilà, parce que dootoo ànd sa sago. Moo tax internet bi boo ci nekkee du koo gis muy mel xat rek, voilà, neetu kese la. Déedéet, koo gis mu yor taay fin rek nga jàpp ni neetu kese la, fekk yow xamoo ne internet bi daa am ñoo ko bokkal. Boo nekkee créateur de contenu daa am foo war a yem. Mais am na ñoo xam ne nii réseaux sociaux yi nag amuñu ci yemukaay. Waaw, dañuy taxawaalu rek di tambambalu ci biir réseaux sociaux yi rek ba dajee ku leen jaaxal. Léegi nag Samba ngi noonu, bi mu gisee xale bu jigéen bi doon waxtaan ak moom, ci la dem nag gisanteeg papaam. Voilà, daati wax ak papaam ak yaayam ne ko am na ku ma gis koo xam ne daal mu wax dëgg Yàlla bu ma sañoon ñu may ma ko soxna, dinaa ko seeti nag, ndax déggante nan, wax na ma fi mu tegtal na ma fi mu dëkk. Man danaa dem ba këram gisanteeg ay bokkam, jéem leen koo ñaan ñu may ma ko. Voilà, parents yi ne ko foo ko xamee? Ñu ne ko man, mu ne man daal ci internet bi laa ko xamee nag, moom sama ami Facebook la wala sama ami TikTok la. Voilà, bëgg naa ko lool wax dëgg Yàlla, te moom it bëgg na ma, ñu ngi déggante sax saa su ne. Ah voilà, parents yi ne ko waa kon baax na, comme moom créateur de contenu la te daanaka jàmbaar la ci mbir mi, liggéey bi moom macha Allah. Te xale bu jigéen bi day dégganteeg moom saa su nekk, guddi gu nekk day dégganteeg moom. Moom chaque jour saa su nekk daal mi ngi ci internet bi, ñoom ñaar ñu ngi déggante. Waaw, mosu koo gis nag, xamul fu mu dëkk, tegtal na ko daal. Voilà, ci internet bi rek la ko gis. Voilà, daan ne voilà da koy takk, waxtaan na ci ak parents ak yëpp. Voilà, war naa dem seen dëkk seeti ko ba xam. Voilà, xale bu jigéen bi tamit moom it xam nga gën koo rakkaaju rek, waaye waxu ko Moom mooy kan? Voilà, en tout cas daal li ñu leen mën a xamal daal mooy internet bi moom daa am ñuñ ko bokkal. Voilà, ñi ñu ko bokkal nag mooy maanaam fu ngeen gis mbooloo di fa nekk rek, xamal ni gaa yooyu moom ña nga fa. Voilà, xam leen ni moom junne yaa nga fa, rab yaa nga fa. Voilà, te ñun ñooñu ñoo bokk ak ñoom nekk fii ci àdduna. Voilà, da ngay teey rek nekk ku dal, doona mën a xam bu baax a baax wala nga door a mucc ci ñoom. Voilà, réseaux sociaux yi ñu ngi ci. Moo tax gis nga Samba moom mi ngi xalaat ndax xale bi jigéen bi daal fi mu toll nii kem tan lu ko def. Voilà, li mu wax ak moom, mu bëgganteeg moom ci internet bi, ci TikTok bi, mu tegtal ko dëkkam, moom lay xalaat nan la fa war a demee pour seeti ko. Voilà, am na ñoo xam ne moom bu ñu gisee nit ci internet bi rek, tant que gisuñu ko rek jaxaran ne rek duñu am jàmm. Fu ñu mën a nekk rek dinañ ko fa fekk. Gis nga ko, Samba heure bu duggee ci TikTok bi rek ma ngay dégganteeg moom, bu demee Facebook ma ngay dégganteeg moom, bu demee WhatsApp ma ngay dégganteeg moom, jaaxaan ci kaw lalam nag. Voilà, di dégganteeg moom, di defanteeg moom ay appel vidéo. Voilà, saa su nekk loolu day am. Moo tax nañuy moytandiku bu baax a baax a baax a baax lii di internet beeg ñi nekk ci biir internet bi. Ñun dong nekkuñu ci biir internet bi, te loolu ñu baree baree bari war nañ koo xam. War nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ni mbir mi war nañ ci def attention bu baax a baax a baax. Moom réseaux sociaux yi, du ku ngeen gis rek jàpp ni kooku nit la. Voilà, gis ngeen ko ba tey rek, Samba moom du noppalu, comme moom ci internet bi lay liggéeyee, ci internet bi la dëkk. Te moo xale bi jigéen bi moom appel yu dul jeex, appel vidéo, appel WhatsApp, voilà message ante. Voilà, maanaam daal Samba moom fi mu toll nii da koo tëyut. Waaye est-ce que Samba ci nit la dugg? Xale bi daal rafet na rafet goo xam ne nii, taaru na taaru goo xam ne, xam nga Pinterest wala application bii ñuy wax Pinterest wala TikTok wala Facebook, boo fa demee nit ñi dañuy mel ni kuy soppeeku rek ndax seen melokaan yi ñi mel ci internet bi. Voilà, ñii nag dañuy defaraat vidéo yi. Voilà, ñii xam nga yaa ma gën a xam, lépp a ngi ci biir application yi. Xam naa ni loolu dañ ko war a xam bu baax a baax te xam ni loolu am na. Voilà, nga gis ni kon Samba ba tey rek appel vidéo bi rek ak xale bu jigéen bi, mais xale bu jigéen bi daal rafetaay bi moom moo ko jaaxal. Moo tax noonu Samba moom dañuy nu mu def rek dina gisanteeg moom, dina dem ba fa mu dëkk xool ko ba xam, waxtaan ak ay parents pour ñu may ko ko. Eh waay, Samba daal xam naa ne daal nam xel gis benn waay ci Facebook bi rek, voilà, ne aywa jeex na, saye kii laay takk soxna, kii mooy dem sama soxna, te yow mosoo ko gis jaxaran nii, loolu dégganteeg moom par WhatsApp ak ay appel vidéo. Yow xamoo ba xam ban melokaan la la jox, wala xamoo daa soppeeku say bët ak déet, xamoo daa lant say bët. Ah voilà, moo tax dee leen tey de. Voilà, réseaux sociaux yi ko moytuwul sa bopp, ah da nga takk ba takk sa musiba de. Maa la wax lee, dee leen tey. Kon Samba ngi noonu, fas yéene naa kottu yoon wi pour dem seeti, voilà, xale bi jigéen boobu nga xam ne ni moom la doon dégganteel. Gis nga ko, dem na ca gaari ceer ba, boot na ab saagam, sol benn sabadooram, voilà, dem ci benn kaar, fas yéene dem ca dëkk ba. Xam nga mbëggeel moom dafa doy waar. Nit ki moom boo ko xasee bëgg moom, moo xam góor moo xam jigéen la, voilà, fu mu mën a nekk moom da nga ko dañ, da nga ko dem dañuy ci kumpa moom. Voilà, ba xam fi mu nekk. Bu la jaralee nga bëgg ko, saa su nekk rek fu mu mën a nekk, lu mu sori sori, da nga jël oto dem fekk ji ko wala avion. Voilà, mbëggeel moom noonu lay demee. Waaye nag bu ñuy bëgg nañuy tey. Waaw, réseaux sociaux yi moom daanaka yaa ma gën a xam say réseaux sociaux yi ak mbëggante réseaux sociaux yi. Voilà, Samba ngi noonu, jël na li nga xam ne moo di orel yi pour dem ci dëkk bi nga xam ne nii foofu la xale bi jigéen bi dëkk. Mosuñoo gisee nag. Voilà, da ko bëgg a dañuy kumpa. En plus tamit waxtaan ak ay parents ak ay yaayam, ndax ci téléphone bi wala ci vidéo yi bu ñuy waxtaan loolu la koy wax: da nga fiy ñëw, boo ko defee nga waxtaan ak sama yaay ak sama papa, voilà, mu may mala. Voilà, Samba nag def tout pour dem foofu noonu, ndax tegtal na ko, wan na, wax na ko tamit horaire bi muy jël pour ñëw foofu noonu ci seen dëkk. Samba ngi noonu nag, monté na, mi ngi dem. Voilà, ku nekk xam ne fi mu toll ni agsi na ci gaaru ceer bi, mais guddi la fi agsi. Agsi na ci gaaru ceer bi nga xam ne ni guddi la fi agsi. Mais bi mu fi agsee guddi nag, voilà, fii yëpp gis na ni moom macha Allah daal. Voilà, lamp yaa ngi nii ni booy, waaye ba tey xamagul ba xam nan la war a def ba dem ci dëkk bi nga xam ne fa la ndaw su jigéen si dëkk. Voilà, nga gis ni Samba kon agsi na ci gaaru ceer bi ay guddi. Waaye Samba nag fi mu toll nii, voilà, liñ naan bëggeel daal ndekete daal mën na laa def loolu lu ne. Samba ngi noonu di déggante waat ak moom ni ko man de agsi naa ci gaaru ceer bi, fan nga nekkee? Mu ne ko da nga jëlaat taxi, waaye mu ne ko ah dafa guddi, taxi gisuma buy daw de. Mu ne ko kan jëlal yoon wi rek ñëw, am na dëkk booy njëkk a jot, Foofu mooy sunu dëkk. Samba ne ko: "Ah, fii moom sori na moom. Wala yow foo dëkk? Yow ma yaakaar ne ci ville bi nga dëkk, ndeke yow yaa nga dëkk ca village ya." Mu ne ko: "Waaw, xanaa jëralu ma la, ñëwal rek, maa ngi lay xaar ci téléphone bi." Léegi nag Samba jékki-jékki rek daal di agsi ci kër gi. Waaye Samba avant muy dugg ci kër gi nag moom, voilà, ñaaw na njort tuuti, voilà, xalaat na wax dëgg Yàlla, daal ni daal man vraiment kii moom fii mu dëkk nii moom doy na waar de, fi moom indis na ni, waaw, fi moom raglu na de. Waaw, xam nga mi ngi koy wax ci am xelam avant muy dugg ci kër gi. Waaye Samba nag agsi na ci kër gi ndax tegtal yee tax, comme xale bi jigéen bi doon na ko orienté di ko tegtal pour mu ñëw. Voilà, Samba ngi noonu nag agsi na. Waaye bi agsee daal, voilà, tudd na Yàlla na moom. Bi mu ñëwee nag fekk na parent xale yu jigéen, maanaam ay yaayam toog ak tantam. Mu ñëw nuyoo. Bi mu nuyoo ñu ne ko: "Yow foo jógee?" Mu ne ko: "Maa ngi jóge ci barab nangam sangam." Voilà, mu ne ko: "Lay sa tànk?" Mu ne ko: "Dafa am ku may seet koo xam ne wax dëgg Yàlla sama ami Facebook la, sama ami TikTok la, voilà, sama coro ma doon ko wër." Après nag ci la jékki-jékki rek daa ti génn, xale bu jigéen bi ci la jékki-jékki rek daa ti génn. Bi mu ko déggee muy wax rek la xam ni kon waajaa ngi noonu. Bi mu ko gisee nag dafa tiit. Ndekete kon moom li mu doon gis ci internet bi, ci Facebook bi, Instagram bi ak TikTok bi, voilà, ki mu doon gis ci vidéo yi ak photo yi, envoyé photo yi ak yooyu nag, comme doon dégg, tey gis na ko. Bi mu ko gisee nag dafa tiit, daan ne: "Ah, kon waajaa ngi." Voilà, léegi nag ci ne nag kon da ngay toog dallu fanaan fii ba suba. Léegi nag bu subaa incha Allah sama papa dinaa la booleeg moom, nga toog sama papa ak sama yaay, voilà, ngeen waxtaan. Waaye gis nga kon Samba daluma xel bay bëgg a dee, ñu lalal ko néeg bi, mu daal di fay fas yéenee fanaan. Voilà, nga gis ne xale bu jigéen baa ngi noonu, voilà, di waxtaan ak moom naan ko: "Dalal ak jàmm, fii moom sa kër la. Ah, man xaw ma ne woon ni ma maanaam nii nga ma bëggee. Voilà, yow kan bëggee moom jar na ni." Mu ne ko: "Kan yow yaa nekk nii?" Mu ne ko: "Man maa nekk nii." Mu ne ko: "Ah, yow kan li ma doon gis ci photo yeeg vidéo yi kan dëgg la?" Mu ne ko: "Maa ngi nii de." Fekk junne moom nu ko neex lay mel. Voilà, lam doon gis mën naa nekk réalité bu ñëwee ba ko gisee, waaye nag mën naa jékki-jékki rek daal di soppeeku waat ci kanamam. Voilà, mu ngi, voilà, mu ne ko nag: "Dalal ak jàmm." Yaay ji moo ñëw, waaye yaay ji moo dafa raglu lool. Waaw, mu ne ko nag: "Dalal ak jàmm. Waaw, fii moom sa kër la. Wax dëgg Yàlla fii moom amul dara loo fi ragal, loo xam ne nii wax dëgg Yàlla da nga am loo fi ragal. Voilà, tëddal ak jàmm ba suba." Voilà, su ko defee rek ñu ne la marax ba dal ak jàmm. Voilà, mu ngi noonu. Kon ñu gis ne, voilà, gis nga ko Samba bi mu tëddee ba guddi nag, voilà, la xale bi jigéen bi ñëw nag feeñu ko nag. Voilà, mu tiit. Voilà, mu gis bët yi di takk, mu xam ne nag, mu ne ko: "Yow kan?" Mu ne ko: "Man mii nga doon dégganteel ci Facebook bi ak TikTok bi ak Instagram bi. Voilà, man damay soppeeku, man junne la. Lan moo tax ngay dugg ci man? Yow xanaa koo xamul, mosoo koo gis, voilà, xamoo fu mu dëkk, nga jekki-jekki rek daal di dugg ci moom. Voilà, ni yow soxna nga bëgg, jabar nga bëgg, maa ngi nii, maay sa jabar, te fii nag doo fi génn, ndax fii moom tey lañ lay mujj a gis sa ay bokk." Daati soppeeku, daati xulli bët yi, bët yi di tàkk. Voilà, Samba nga yuuxu, waaye amul ku ko wallu, ndax fi mu nekk moom kërug junne la. Moo tax dee leen teey Facebook bi ak Instagram bi ak TikTok bi, junne yaa ngi ci, rab yaa ngi ci, saytaane yaa ngi ci, ndax ñun nit ñi dong moomuñu ko. Ndax fu ñuy daje, fu nit ñi daje, fu mbooloo bari rek, xamal ni ñoom it dañuy ñëw. Voilà, fi mu toll boo demee ca marché yi da nga leen fiy fekk. Voilà, foo mën a dem da nga leen fay fekk. TikTok bi nag fi mu toll nit ñi moom jàpp nañ ni moom ku nu gis rek muy leraxet ci biir TikTok bi ak Facebook bi rek, ñu jàpp ne kooku moom nit njaay la, fekk kooku, voilà, dalaa bëgg a iri. Voilà, bu la iree ba yóbbale seen dëkk nag, maanaam bari na sax ay nit ñoo xam ne ni dañoo sànku, ay nit ñoo xam kenn gisatu leen, dañ leen di laajteeg lu nekk, fekk maanaam junne yeeg rab yi jël nañ leen. Voilà, parce que loolu nit ñi duñ ci bàyyi ay xel. Waaye gis nga maanaam barab yoo xam ne dañ fay daje, bari na ci ay junne yoo xam ne dañ fay daje. Voilà, kon yaakaar naa ne TikTok bi ak Instagram bi ak Facebook bi lu mat a moytandiku la. Voilà, bàyyi leen xel bu baax a baax jigéen ñi rafet ñi ngeen di gis ci internet bi. Am na ci ñoo xam ne duñu ay nit. Voilà, bu ngeen foqalee nag bëgg jigéen ba tax ngeen baal ma ci kàddu gi, ba tax ngeen ne wala jigéen gi moom fu mën a nekk xees na, rafet na, taay fin la, voilà, fu mu mën a nekk bëgg naa ko, yow mosoo koo gis, xamoo ay bokkam, nga daal di jekki-jekki rek daal di dugg ci moom. Ah voilà, loolu la ci dal rek nga xam ne yaa ko teg sa bopp rek. Voilà, moo tax moytul leen TikTok bi ak Instagram bi.
Ak Facebook bi. Voilà, jigéen ñi ci nekk bari na ci ñoo xam ne nii duñu ay nit, ay junne lañ. Voilà, te loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. TikTok bi nag du ñun rek ñoo ci nekk. Voilà, ñu ngi ci de. Voilà, junne yeeg rab yeeg yëpp nga fa. Voilà, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon daal Samba fii la mujjee ak coroom bii nga xam ne moom la gisaloon comme créateur de contenu la woon, yemul ci créateur de contenu boobu noonu. Voilà, yam ci koo xam ne ni dana ko xam, mu dëkk ak moom, xam ko muy nit comme moom, waaye jékki-jékki gis benn waay rek daal di koy gis ci TikTok bi rek, ngeen commencé di def ay appel vidéo, di wootante ay WhatsApp ak di messagante, bam ni la ñëwal dëkk ba nga dem fa, mu jommal la mu ngoog.